Ilaha illallah. Fa la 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 ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wal xawla sadid wal fuaada nawiri yaa munsilan xat jutari bi suwari sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraayi. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Muridina. Ñi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaanal sëñ Mouhamadinil Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Te ñaanal sëriñ Amdi Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal sëriñ Taala moom sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, xalifa sëriñ Abdoulaye Fall Ndar. Di ñaanal suñ kilifa gi nga xam ne moom lañ bokkal jotaay bi, ci ndigalam lañ yëkkatee kàddu gi, muy sëriñ Fallu Baye Fall moom sëriñ Abdoulaye Fall Ndar. Di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ginnaaw bu ñu santee tamit waa Daaru Bayre Fall TV nga xam ne dañoo ñëw fii si kër sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ngir ñu waxtaane ndogu yi. Ndogu yi nag moom day mel ne ndigal la loo xam ne luñ fi fekk la, mu jóge ci diggante Cheikh Sëriñ Touba digal ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal la wax nañ ne ba mu ko woowee da kaa wax ne ko damaa am ak gan te damaa bëgg nga toggal ko ay bernde. Cheikh Ibrahima Fall ne kon gan googu de kon weeru koor la, day mel ne foofu la ndogu yi soqi ko. Ginnaaw bu ko Cheikh Ibrahima Fall doxalee ab diir, Sëriñ Modou Moussa Fall bañ noppee gi Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Modou Moussa jël ko moom itam di ko toggee na ko waajuram daan defee, ba mu egg sëriñ Mortala Fall ba egg si sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, nga xam ne Jamono yi ñuy wax ak yéen muy ci weeru koor bi, day mel ne këru Baay Faal goo dugg rek seen yitte lenn dong la, mooy togg ay ndogu jox ko seen kilifa. Ginnaaw sëñ Abdoulaye Fall Ndar nag, sëñ Modou Abdoulaye, yàlla na suñ borom yokki leer, yokk seeni leer te taas ñu seen barke. Moom itam di ko doxal na ko fa way juróomu bàyyi woon, def si kéemtulaahi kàttanam ba ñu noppee gis sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, sëriñ Talla toog jotaayu sëñ Abdoulaye Fall Ndar, indi ndog yi fii ci Mbàkke, moom itam di ko togg toggun wu gën a toggun wu am solo. Ñu ànd ko ak taalibe yi, ànd ko ak rakkam yëpp. Xam daal wax dëgg yàlla, heure bu ñu xëyee ni ko bunti kër Cheikh Ibra Fall yi defee yëpp noonu lañ koy defee. Bu ñu xëyee danañ ñëw nekk si ndogu yi, soxna yi danañ teel a yeewu lool, ànd ko ak góor yàlla yi ñu nekk si ba 3 heures ñu yàq ndogu yi, fas yéene kaa yóbbul sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, mu boole ko ak ay ndogoom yóbbul ko ki fi nekk sëriñ Touba di sëñ Muntaxa. Ginnaaw loolu tamit heure bu ñu yàlla dogalee ne xëy nañ, danañ bu ñëwee ci ndog yi danañ ci nekk, jigéen ñi danañ si nekk, góor yàlla yi nekk si. Ñun ñi nga xam ne tamit yàlla dogal na mën nañu jàng alxuraan, heure bu ñu xëyee balaa ndogu yee yi jug danañ jàng ab kaamil, ñaanal si maam Cheikh Ibra Fall ak njabootu Sëriñ Touba gépp, njabootu Cheikh Ibra Fall gi nekk barsaax ak ñi nekk fii si kaw suuf. Heure bu ñu ko defee daal ba noppi nees tuuti, bu njëkkee xewul yi murid yi xewlu, bu ko noppee ñuy yëkkati ndogu yi. Ndogu yi nag moom damay faral di wax ne daa xamul jamono ju metti, ndax ku nekk xam na ne daaw ak ren jamono soppiku na lool, crise mondiale am na ngir tawat bi nga xam ne duggoon na fi ak guerre bi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci yeneen réew yi. Waaye teewut ndigal li dama naan ndigal lu am doole la, ndax li tax mu am doole mooy ndigal bu jógee kër sëñ Touba ñëw kër maam Cheikh Ibra Fall, kon day mel ni ndigal jooju du xam jamono ju naqari. Waaye wax dëgg yàlla ku xool daaw, xool daaw jeeg, xool ren, nga xam ne ndogu yi moom am na ak yokkute bu baax a baax a baax a baax. Ndax li ko waral mooy ñaar ñi jugéen, ñaar ñi nga xam ne ñoo joxe ndigal li ak kam ko jox. May faral nettal ne soxna Fat Fall waajuru sëriñ Cheikh Ngounda Fall daan mas nañu waxtaan, mu ne ma ndogu yi de sëñ Mour Moussa Fall daan na ko def tey jii bu toggee juróomi bool ceeb, suba mu togg juróomi bool cere. Ñu xool nga xam ne ndogu yi bi mu egsee si sëti Cheikh Ibra Fall yi rek, ku mel ne sëñ Modou Aminta, ku mel ne sëñ Modou Aminta rek, nga xool ku mel ne sëñ Modou Aminta, ndogu yi am na fu mu ko yóbbu woon. Ginnaaw bi ñu noppee gis sëñ Modou Aminta ak jàmbaaram, yàlla suñu borom yokk leeram, sëñ Cheikh Fall jëmb ba mu ñëwee bëri nañu wax ne benn fan ci la jot a togg ceeb. Ba mu toggee ab ceeb la sa des daane dakaa togg maanaam ñamu Tuubaa, muy ndawal la ko def ak ginaar. Ba mu ko defee ndawal ak ginaar nag, day mel ne ndigal loolu moo far tuuse buntu këri Cheikh Ibra Fall ñoom ñëpp ca lañ doxee ba ndogu yi fi mu ne nii amul génn kër goo xam ne yow da nga sóor ab ceeb, génn kër déggatut sóor leen wala xeppi leen. Ndax day mel ne kër yëpp la ñuy def rek mooy ginaar la ñu togg, wala ñu togg ay nag, wala ñu togg ay xar. Loolu nag moom day mel ne ak yokkute la. Ginnaaw bi nga xam ne qualité ndogu yi yokku na, mu jóge na si ab ceeb ñëw si ñamu Tuubaa muy ndawal. Ginnaaw loolu tamit quantité bool yi tamit yokku na, ndax yaakaar naa ne kër sëñ Amdi Fall Modou Mbène gi ku fa dugg tey jii xam ne gis nga bool yi yokkute gi mu yokk. Mbiri Cheikh Ibra Fall ak mbiri Sëriñ Touba moo jëm ca kanam, ndax duñ fàttalikoo sëñ Abdou Lahad day mel ne mas naa bëgg ab milliard, nga xam ne daanaka wax nañ ne réew yu bari yónnee na fa di laaj àddee ngir milliard bi daje. Day mel ne bu dee jamono jii ñi nga xam ne moom lañ fekkee sëñ Saliou Mbacke woo na fi ay nit ñëw di leen liggéeyloo Touba, yëkkati 10 milliard jox leen ko. Ñoom nee na bi ñu leen ko joxee sax dañ xalaat ne kii lan la war a mën a def, lim sol nii ak fi mu nekk lan la war a mën a def ba am milliard. Ñu xool sëñ Cheikh Fall jëmb tabaski gi jàll tamit joxe na loo xam ne jamono Cheikh Ibra Fall ba jamonoom moom rek lañ mas a gis mu joxe ko si àddiyee, muy 1000 xar ak 20 xar ak juróom-ñett. Kon day mel ne ndigal li moom maanaam fii ak àdduna day gën a jëm si kanam rek, ndigal li day gën a dox. Loolu nag diggante sëñ Touba la ak Cheikh Ibra Fall. Di ñaan tamit suñ borom gën ñoo taw feexal, may ñu wërsëg wu ñuy joxe àddiyee, may ñu tamit xol bu ñu mën a joxe àddiyee, te yàggal fi suñu waajur yi nga xam ne ñoo fi nekk. Di santaat bu baax ak a gërëm sëriñ Fallou Baye yi nga xam ne moom moo ñu jox ndigal ngir ñu leeral kàddu yi. Xam naa sax kàddu yi lot nañ si, waaye kàddu yi ndigal la rek. Jërëjëf Fall yaaram, jërëjëf, yàlla suñu borom yàggal ci taxawaay barke Sëriñ Tuubaa, jërëjëf, jërëjëf.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha.
Ki nga xam ne moo yor kàddu Cheikh Mor Talla Fall di Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, mu ngi nuyu mbooloo mi ñëpp ci turu sëriñ bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Niñ ko daan waxee rek, bis bu set lii mooy bëggu sëriñ bi, te dégg nañ ci kàddoom mu ne mooy suñ julli, mooy suñ koor, te pas-pas biñ ci am ak pasteef bi bis bu nekk dinañ ko taxawu ba mel na mu war a mel, ñu indi ko ci kanamu sëriñ bi. Sëriñ bi xolam sedd ci, mu joxe ndigal nañ ko yóbbu ca kilifaam gu baax ga di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, di ko ñaanal suñu borom dolli ko fa yàggal. Sëriñ bi nag ni mu koy taxawoo at mu jot noonu la ko fas yéenee continuer. Buñ xëyee fu waay jóge di nga ñëw fekk fi sëriñ bi ci kër gi di pencum paaleen ci Mbàkke, fi lay féete ba koor gi jeex. Bu loolu jàllee tamit, ñi nga xamante ni mooy njabootu boppam gi, suñ xëyee danañ xëy wàcce kaamil bis bu set, danañ ko def fii ci kër gi, di ci ñaanal way dawlu yi ña jiitu ak jëmm ji nga xam ne mooy borom kër gi di sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, suñ borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal Cheikh Mor Talla suñ borom yàggal ko fi. Bu boobaa tamit suñ demee ba ci waxtu wi, sëriñ bi dina daje mbooloo mi, waxtaan ak ñoom, jox leen ndigal ñu yóbbul ko ndog yi. Kon foofu yi la ñu toll. Kon sëriñ baa ngi sant mbooloo mi yépp, xolam sedd na ci liggéey bi, fépp foo xamante ni liggéey bi àgg na fa, sell na, ànd naa ko taalibe. Ñu ngi ñaan ci doole Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, lépp lu ci waay def yal na ko sëriñ bi ful te defal ko, def ko ay xéewal bu baax a baax a baax. Ñu gën a yokk pas-pas bi ak pasteef bi.
Di ñaan ci doole Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi, di ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di ñaanal Cheikh Mor Talla Fall mi nga xamante ne mooy xalifab Serigne Abdoulaye Fall Ndar, sunu borom yàggal ko fi ak njaboot gi ak rakk yi ak taalibe yi ñëpp, bàyyiwuñ kenn ak dëkkandoo yi. Jërë ngeen jëf.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha.